Waaw, sëñ Abdou Karim Touré nee na sëñ Touba mas na waxtaan ak moom ba mu yàgg, ne ko sëñ Abdou Karim jël loxoom teg ko ci bopp sëñ Abdou Karim, ne ko lu yàgg-yàgg loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw na, loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw na, lu nekk di nga ko gis nag. Te daa jël loxoom teg ko ci kaw sëñ Abdou Touré, ne ko loo gisati na nga xam ne Seera Fall raw na. Jëlaat loxo bi teg ko ci nopp bi, ne ko loo déggati xamal ne Seex Ibra raw na. Kon gis luy tax Seex Ibra am na moroom amatul, sëñ Tuubaa wa ko wax. Déggit luy tax Seex Ibra am na moroom amatul, sëñ Tuubaa wa ko wax. Ndax sëñ Tuubaa nee na gis ak dégg ñoo fi ne, te benn bu ci mëni Seex Ibra amul. Waaw, sëñ ma Jóob Paxa, sëñ Mor Jaw, suñ boroom da ko mayoon ci kàttanam ci baaxu sëñ Tuubaa, mu ne fii ci àdduna di dem àjjana di ñëw, te daana dem àjjana di ñëw. Sëñ Tuubaa kese ko man. Nee na benn bés mu ñëw sukk ci sëriñ bi, ne ko xanaa Seex Ibra Faal rek kase nga sedd, ndax li nga ko may ëpp na de. Ku baax ki ne ko lu ma ko may? Mu ne ko day def saa bu ma demee àjjana ci sa kàttan ak ci kàttanu suñ boroom, su ma demee àjjana kër gu ma gis mu rafet ba mu yéem ma, ndax yooyu kër amul fi, su ma laajee ku ko moom ñu ne am Seex Ibra ko moom. Ah, ma defee nag xanaa àjjana gépp Seex Ibra ko dëkkee. Suñ baamu ne ko loolu mooy ma ko da koo liggéey, war nañoo liggéey. Mu ne ko dama bëgg Seex Ibra fu mu tegee tànkam ma teg fa sama bos. Sëñ bi ne ko loolu nag ëpp na, waaye dinañ la defal nga seen pënd bi yow, maanaam fu mu jaar bu pënd bi wuri ba foofu, yow dinañ la def nga accès si pënd bi. Sëñ Tuubaa rek ko man. Loolu la wax sëñ ma Jóob Pax. Mu ne ko loolu rek laa la mën a defal si moom. Waaw, léegi nag loolu nag la ñu andi woon si Seex Ibra, ndax Seex Ibra Faal nee na sëñ bi dañ leen daan wax waxi Yàlla, man nag gis Yàlla laa leen di wan. Waaw, moom moo ko wax, ndax moom nee na waxi Yàlla ak a naxaree xam, ndax làkkat sax dina toog sa wet di làkk te doo xam li muy wax suba ba ngoon, te doo xam li muy wax, te li muy wax suba ba ngoon bu la ko firiwul doo xam li muy wax. Ba pare ngeen ni xuli xulaay seen bët di firi suñu waxi borom ba di ma ci génne. Seex Ibra Faal lay wax de. Te Alxuraan nee na nit ak jinne buñ dajaloo woon benn aaya Alxuraan mënuñu ko wàcc. Nga gis ku taxaw fii ne mokkal na Alxuraan, ay man cey Seex Ibra Faal a wax de. Seex Ibra Faal moo wax nee na benn te doore Alxuraan buñ ko wàcce woon ci montagne poussière ngeen gis dara antanu ko. Gën bëgg nag loolee nga gis ku taxaw ne dégg na ko, na Alxuraan di nga gis ku la koy firil, lu ci ëpp du xam li muy firi. Si Moustapha maa ngi lay ziar, si Moustapha Fall maa ngi lay ziar bu baax. Moo nekk kaa mii doo xam, mu ne la xawma lu ci Yàlla nam, nga ne ko Yaasin, mu ne la xawma lu ci Yàlla nam, nga ne ko saxaat wala Alxuraan, mu ne la ah xawma lu ci Yàlla nam de, te nee na téere bi yëpp la jàng. Nga ne ko alislaam raa, mu ne la xawma lu ci Yàlla nam, da koo jàng na. Nga ne ko arisamin saa, mu ne xawma lu ci Yàlla nam. Xëy mii, mu ne xawma lu ci Yàlla nam. Si Muntaxa maa ngi lay ziar bu baax. Loolu lépp xamoo lu ci Yàlla nam, ba pare nga ne ba ci Alxuraan la bokk, ba pare kenn ku ne ne xam na Alxuraan. Waaw, loolu dafa mën a ne. Cheikh Ibra nag dafa ne jébul doy na Alxuraan, jàng ci moom la yam. Déglul, Cheikh Ibra nee na jébalu doy na Alxuraan, nee na boo jébaloo rek mokkal nga Alxuraan. Cheikh Ibra ay wax de, waxuma. Nee na boo jébaloo rek mokkal nga Alxuraan. Nee na jëfe ndigal doy na xam-xam, àddoom jëfe ndigal doy na xam-xam, joxe sa lekk joxe ñam doy na diine. Waaw, nga lool buñ ko defoon waxtaan diine yépp mu jeex. Jébalu doy na Alxuraan, dinañ jébalu mooy Alxuraan di jàng Alxuraan, wàcce nga Alxuraan. Mu ne Baay Faal kenn du ko jaay wàcce Alxuraan. Ibrahima ba avant muy waaj liggéey lan la ay doomam avant si suratul Bakara, bu leen faatu mukk te jébaluwu leen. Lala.
Geesu na Seydina Muhammad ittakuhu wa Ibrahima xalilullah, jébbalu si suñ maam Ibrahima. Kon Ibrahima li muy, kon alxuraan li muy tekkale yépp mooy bu leen dee te jébbalu leen, ne bu leen dee mukk te jébbalu leen. Waaw, alxuraan ne jullit baa ngi noonu. Alxuraan nee na.